Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Daa koy suñu xasan Jóob, jàmm nga am, ñu ngi ziar bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah, tubarkalla. Waaw, man de mbir mi moom dama cee gën a jàngaate wéetal Yàlla. Xam naa ne wéetal Yàlla moom, wéetal ga ca war dëgg dëgg sax jafe nanu, waaye ci laa gën a jàngaate ne wéetal Yàlla rek mooy dëgg, ndax lu am Yàlla. Noonu yi ko Sëñ Tuubaa di jàngale daal, naan dara munta yëngu lu dul ne Yàllaa ko yëngal, te lépp lu Yàlla bëgg mu am, dara lu koy tee am du am. Noonu ko sëñ bi binde. Man ñaa mbir mii, mbirum Basiru Jomaay Fay mii kat, loolu laa ci jàng. Li ma gëm mooy fii mu egsi, Yàlla képp ko fi indi, te ay sew-sew yu bi yu bare bari ne ci biir. Démb bi may jàng rek, démb bi may jàng rek, maa ngi yem ci bayit woo xam ne dama ko jàng rek, sama xel dem ci li xew. Ci sëñ bi wax ne fa kullu ma araadahul xabiiru fa bil wuquu'i lam tara jadiiru, maanaam lépp lu Yàlla namm, lépp lu Yàlla namm lu koy tee tabbi amut, maanaam lu Yàlla bëgg mu am loola mooy am. Man loolu rek laa ci gis, ndax ku jàngat li xew ca njëlbéen ga ba waxtu wi ak fi mujj, da nga xam ne loolu yi ñu wax ne rufiatil aqlaamu wa jaffati suxuf, mooy dogal ba moom Yàlla bind na ko ba noppi ca xalima ga, yëkkati na xalimaam. Loolu mooy li ci feeñ. Loolu nag ñépp a ci war a jàngaate, jéem a góorgóorlu am tawxiid ci seen diggante ak seen borom, xam ne Yàlla képp ay Yàlla, lu mu bëgg mu am loolaay am. Loolu Sëñ Tuubaa bind ca laamiyam ba wax ne bul ragal ku dul Yàlla, bul yaakaar ku dul Yàlla, ndax lor ak jëriñ Yàlla amu ci ku ko ñaareel, moom képp a ko jagoo, moom képp a ko wéetoo. Wax dëgg Yàlla loolu feeñ na bu wóor a wóor. Loolu mu wax it ne bu ñépp maasee mer Yàlla bég du la wàññi dara, bu ñépp maasee bég Yàlla mer nga loru, loolu feeñ na ci mbir mi. Am na ñoo xam ne jortoon nañ ne lii du am mukk ci àddina, am na ñoom jaraloon waat, ñooñu am na lu leen Yàlla woon, am na ñu mooy woon leen ne mbirum Yàlla ab jaam du ci dugg, day bàyyee Yàlla boppam te gëm. Am na ñum jaraloon waat, waat yu wóor ci ne lii du am, te loolu daj na àddina bi kap. Waaye lii nag, lii xew nag, kum yeewut dootoo yeewu. Te gisaat nga it suñ xabaan mbirum suñ borom ci lii mooy Basiiru Jomaay Fay mii nit ñi woteeluñu ko, Ousmane Sonko la ñu woteel, Ousmane Sonko la nit ñi woteel. Waaye xoolal sunu borom subhanahu wa taala, Basiiru Jomaay Fay mi nga xam ne dafa lang, dafa wéeru woon ci gannaaw Sonko, Sonko di kilifaam, muy dox ci xalaati Sonko. Sonko moomee ca njëlbéen ga la ñépp jortoon ne seesum nguur bi mooy ki ci toog, fekk sunu borom ca kattanam nga ak nammeelam nga ak xam-xamam ba dogal na ne kii topp ci gannaaw Sonko de mooy toog ci sees bii. Te ñépp maase nañu xam ne Ñi wote ñépp ba tax mu am ndam, carte wiñ sànni Sonko lañ ko sànnil, waaye du jëm. Loolu yi nag war nañ cee jàngate lu baree bari. Gis nga sëñ Xabaan, loolu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg loolu te wér, di wax ne Yàlla mooy def, mooy kii def, mooy kii dindi. Baat bii nañ ko jàpp te téye ko te gëm ko. Yàlla mooy kii def, mooy kii dindi. Bis ba nga xamee ne nag ci la ñuy def passation de service, président Macky Sall war a jël lenge yi jox ko Bassirou Diomaye Faye. Aayay qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u, képp ku fekke jataay ba, aaya jooju war naa yees ci sa kanam. Te kat yonent bi alayhi salaatu salaam, suñu borom da ko koo jàllaleloo rek, waaye doonu ca dara. Yow da ngay wax ne man Yàlla maay joxe nguur, maa koy dindi itam. Loolu képp koo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la ko fekkeloo, aaya jooju war naa am lu mu def ci yow. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay ku bees ki ñu war a jox nguur, maanaam wirisu nguur bañ laa tabbi ba nga fàtte ki la joxoon lenge yi ci waxtu wii mu la ko joxoon fii, te fam la ko doon joxe moom foofa lañ ko ko joxe woon. Ana ña ko ko joxoon, ana ñu ñoom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee moom mii mu xam responsabilité yi daanu ci ay waggam, mu jàng lu bare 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 bari ci ki fi newoon te dem. Doomu aadama la am xelam la am, mu jëfandikoo am xelam nag ngir jéem a xool kii fi nekkoon li xew lu mu ba lii dikk, ginnaaw bi mu doonee dogalu sunu boroom. Kon nguur ku ko yor ci ëngëm Yàlla ak delloo nguur gi Yàlla mi la ko joxoon, bàyyee ko ko, xam ne yow ab jaam képp nga, sunu boroom am lu mu mbóot mum la roof ba tax lii mën a am ci yow, nga delloowaat Yàlla sa lépp, lépp looy def Yàlla tax. Ginnaaw Yàlla taw feexal na la nga di jullit, loo doon doon buur nga rafetal sa njullit sa digganteeg sa borom, bàyyi xel Yàlla mi la ko jox te am ay loxo yum ko jële teg ko ci sa yoxo yii. Mu wóor la ne nag ñi fi aw ñëpp amoo ci Yàlla luñ amut, bisa ngi dikk nii mu ko jëlee woon ci seen loxo yi teg ko ci sa yoxo yii, dana ko jële ci sa yoxo yii teg ko ci yeneen yoxo. Bu wóor a wóor a wóor, la shakk fi, amul sax werante. Imaan jooji nag ak tawhid jooji, yow buur bi boo ko jiitalee sa digganteeg sa boroom, am xusnu niya, am bonne volonté ci lépp, Yàlla mën na laa taw feexal ba nguur gi yàgg dal neex. Kon nag man daal sëñ Xabaan ci gàttal li ma ci jànge mooy nit ñeeg seeni kër-kër ak seeni kaddu ak seeni wax ak seen feeñal seen fu ñu bokk, loola lépp amut solo, ndax loola defut dindiwut. Kiy def di dindi daal mooy sunu borom subhanahu wa taala, kooku mooy def mooy dindi. Léegi nag bismillah, léegi nag excellent, léegi nag fexe ba góorgóorlu ci xam ne Yàlla mooy def mooy dindi, toog leen. Loolu lu ama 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 am solo la, toog leen. Ku ko def sunu borom mi la jox nguur gi dana la ko téyel, nga gérer nguur gi ci jàmm ak tranquillité. Waaye jàngoroy buur ku mu dugg ba nga def leneen lu wuteeg lii, xaaral leneen luy ñëw. Gis-gis boobu rek laa ci am. Gis naa ne loolu suñ borom ne jafe-jafe bu ne ab yombala ci topp, jànge naa ko ci lii. Inna ma al usri yusran, sayaj'alu llahu ba'da usrin yusran. Ñoom ñii di fi toog a toog moom dund nañ loolu. Sayaj'alu llahu ba'da usrin yusran. Kon nag na leen Yàlla dimbali ñu am tawféexe, xam li ñu am lu mu doon, xam ki leen ko jox lu mu doon, ñu delloo cër bi Yàlla mi leen ko joxoon, jéem ko koo jaamoo te bañ koo def yatu xeex. Suñu ko defee yatu xeex, Yàlla mi leen ko joxoon dana ko rocci teg ko ci yeneen loxo, te rocci gu gaaw a gaaw lay doon.
Te it ñu góorgóorlu, ndax ñii moom ñu bees ñi moom gëm naa ne sénégalais yi du ñu leen may mukk ci àddina luñ may kenn ko fi mas a jaar. Ñii moom duñ leen pardonner dara ci kaw suuf, ndax sénégalais yi dañoo futtiku ànd ak ñoom dimbali leen ba sunu borom ñëw ak ndimbalam lii am. Kon duñ leen pardonner dara. Rikkawaay nañ góorgóorlu ba li ñu waxanteeg sénégalais yi ba sénégalais yépp jël seeni yaakaar jox leen ko, nañ ca dox. Te wormaal sunu kilifay diine yi ci réew mi. Yàlla rus na leen de, Yàlla rus na leen, ku leen rusut it Yàlla rus na leen. Am na lool ku ko xalaat wala nga bëgg koy du sotti, ndax ñoom suñ borom moo leen di protéger ci lépp. Képp koo xam ne nii jóg nga ngir songu leen, loru nga ba faw, boo ko xamee ak boo ko xamut. Li am solo nag kon mooy Sénégal, man li nga ma ci laaj rek laa ci wax. Sénégal nañu góorgóorlu, Sénégal nañu dal, Sénégal nañu jàppale ñi fi nekk ñoom it, ndax nag fii indiscipline bi dafa bari, arrogance bi dafa bari, yaradiku gi dafa bari. Nit ñi nañ yar seen bopp. Suñu bëggee fii nu ne nu jóge fi di ko wax émergence, émergence, émergence bi nañ ko topp, nañ ko njëkke ci sunu bopp. Nit ñi nañ yaru. Mais incorrection bu notoire bi dafa bari ci réew mi. Ku yorus tuut rek bajantu, ku Yàlla jox as tuut rek nga dal di bajantu ci saase, jàpp na nit mbindeef yépp yaa leen gën, te ngëneel gi ci say bokk ngay tàmbalee. Bokk yi ko Yàlla xañ jox la ko ngay njëkk a tàmbalee ci ñoom, jàpp ne yaa leen gën. Loolu nag ak jahaala la, maanaam ak réer la, ak ñàkk xam Yàlla la. Nit ñi nañu ressaisiru, jéem a xam fi ñuy teg seen tànk. Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér, ak mboolem kilifay diine yi ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.